Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku internetu jàmm ji info point net ñi koy bàyyi xel saa su ne. Mbokk yi, mu mel ne ñoo ngi delluwaat seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi nag, mbokk yi, tey fas yéene fee dalal rek ki nga xam ne muy Cheikh Baye Sow, tabarkàlla, waaye itam dëkk fii kii jàmm gën, waaye tamit di doomu Jolof gile. Balaa ñuy sore rek, dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo. Cheikh Baye Sow, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baad auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Assalatu wassalamu ala mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ahlihi wa sahbihi wa man tabi'a bi ihsani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndoxel, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di sokk si yéen, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Baye Sow, tabarkalla. Tey su ma doon laaj tey kan mooy Cheikh Baye Sow, tabarkalla, yow lan nga ñuy tontu? Cheikh Baye Sow mooy kan, waaye tam li ko tax a dugal ci li nga xam ne wàllu ñaan Yàlla?
Waaw, macha Allah, Cheikh Baye de benn ndongo la rek, macha Allah, ku judd Jolof. Jolof mooy kii cosaan bi, mooy suñ cosaan. Pël moom, yaakaar naa Jolof mooy cosaan bi, macha Allah. Doomu Pël rek, macha Allah. Lii rek dañu ko rek fekk foofu, dañ ko donn. Loolu moo tax loolu moo ñu su kii dugal daal, macha Allah.
Tabarkàlla mbokk yi, mu nekk loo xam ne jotaay bu am solo, waaye gis ngeen ko ni ma ko waxee, xëy na boo ko déggee rek xam ni kàllaama pullo baa ngi fi rek, pël bi, tabarkàlla, waaye tam mu ngi wax ak askan wi tam ci wolof, te yaakaar naa ne ñoo ngi ciy jàng lu bëree bëri. Fi ma jëm rek muy wàllu seet. Tey bu ñu waxee pël tey, surtout Jolof, ñu xame leen ci seen domaine ci wàllu seet. Seet mu mel ni da ngeen ci am jagle. Seet ndono la wala seet tamit yéen ba ngeen gënee jamono tam da ngeen ko dem jàngat?
Waaw, seet moom, macha Allah, pël moom daanaka seet moom ko donal rek, doon ko dafa ko doon rek, macha Allah, ndax dañ ko fekk, dañ ko après ñu jàng ko foofu daal. Waaw, seet moom dafa bëri ay façon, parce que am na ñu seete pettaaw, am na ñu seete loxo ak kurus yëpp. Am na li nga xamante loolu da nga koy jàng nga fanaan, loo géntu lool la. Waaw, am na seet bi ñuy kii pël bi ñu doon foofu nag moo gën a kii, mooy kii roml bi. Roml bi la ñu doon foofu ak kii listixaar bi noonu dina ko jàng foofu, macha Allah. Lépp daal lu ñu la ka kii nii seetal, incha Allah, lépp dañuy gis daal, surtout ma kii raml bi. Mu ñu la seetal ba ñu la waxal kii ban bés ngay dee sax si raml bi. Mais nit moom soo ko seetalee, nekkul lépp nga koy waxal, mais li gën a kii nekk farela bi ak lii moo tax mu dem si yow nga seetal ka, loolu kese nga koy wax. Waaw, parce que seet moom soo seetee ba pare da nga gis lépp. Nit ki ke mooy taxaw foofu, li nekk si biir ak li nekk si bitti ak li ñëw ak li jàll foofu day taxaw foofu, macha Allah. Seet nag moom yombul, yombul ça va. Da nga gis ki 10 sëriñ, fekk benn bi rek moo mën a seet, fekk ñoom ñëpp ay seetkat lañ, mais seet moom yombul daal, yombul, macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla si loolu nag bu baax, macha Allah.
Cheikh Baye, ñu gën leen xamee tamit ci seet ak ci sunguf. Ay sunguf ak seet, loolu moom ñu bëri xam nañ loolu, dañ ci ñu bëri nangul nañ leen ko. Waaye tamit ci wàllu seet, est-ce que doomu aadama yëpp la ñu mën a gis, boo ko seetalee nga gisal ko ay mbiram?
Waaw, ka doomu aadama lépp ko soo ko seetalee da nga gis ay mbiram. Seet nag daana si fari la si nit daal, ndax war a dugg si leen dara wala nga dem si dara fekk seetaloo ko, loolu erreur la, parce que loolu di lay kii xamal yow foo jëm ak soo jëmee looy am ak li nga su fekkee da nga war a génne sarak nga génne ko moo gën, parce que ay nit ñu bari dañuy tukki dem foofu, jaaxle foofu ba ñu rëccu, fekk ñoo ko def, parce que sooy tukki da nga am benn jour nga war a dem, da nga génne sarax bi, da ngay def lii ak lii. Loolu lépp seet bi moo la koy won, moo lay won lépp. Loolu moo indi seet nag, foofu la njëriñ seet di ñëw, macha Allah.
Léeg-léeg ñaar ñi nga xam ne dañu xëy na ñaari way dencante, ñaar ñoo xam ne dañu bëggante, xëy na kenn ki mu ngi fii wala kenn ki mu ngi bitim réew, kenn ki nekk fii, ñoom ñaar ñëpp, kenn tey bu ñëwoon, est-ce que mën nga leen gisandoo ñoom ñaar, naam kee sax mu ngi bitim réew, nekkul fii ci biir réew mi?
Waaw, mën nga gis lépp. Nit ki moom turam ak santam ak tur yaayam rek nga soxla si moom, su toogee ak su toogul, lépp loolu rek nga soxla. Loolu soo ko jëlee, incha Allah, loo bëgg xam si moom wala loo bëgg def si moom, mën nga ko def si moom, incha Allah. Loolu rek.
Est-ce que nit ñëpp la ñu mën a gis quoi, xool leen rek gis leen ci seet, ndax am na ñoo xam dañ naan la man neexumaa gis?
Waaw, nit yi yëpp la ñuy gis.
Ku neexul gis amul. Mën na nekk sax te mën na nekk yow yaa kii maîtrisewul seet wala munoo seet daal, mais soo mënee seet lépp, képp koo seetal da nga koy gis fépp. Waaw, seet nag yombul daal, parce que dangay defar seet ba pare, seet bi bañ a joxe wala mu réeral si seet bi, parce que seet moom daa am benn jour, ay jour yooyu noonu, foofu la seet moo gën kii neex def daal. Ku xam seet ak kii si guddi neex a seet, nekkul def si guddi. Listixaar bi nag am na ñun moom suñu listixaar 4 heures guddi la ñu koy def suñu listixaar, mais ramli bi moom si bëccëg la ñu koy def. Waaw, képp ko seetal da nga koy gis daal, incha Allah.
Macha Allah. Dégg ngeen mu ne la listixaar bi tam tabarkàlla moom tam da koy def, waaye tamit li nga xamante ni tam ci li nga xam ne ramlu bi tamit da ciy taxaw. Fi ma jëm, fi may daane rek seet, yaakaar naa seet rek mënoon nañ ci def émission rek ndax dafa yaatu, surtout yéen mu nekk seen domaine. Doomu aadama, est-ce que dina ñëw nga xool ko rek nga mën a wax li nekk ci moom, wala am na ñoo xam dañ naan la da boo egsee rek am na foofu fi ñuy toll, bu ma la xoolee rek wax ci yow?
Waaw, loolu am na, mais nit di ñëw si yow nga xool nga xam kii lii mooy problème am wala kii lii moo am si moom, mais nga bañ ko wax, wala su la nekkee nga wax ko, mais nit di ñëw si yow nga xam kii lan mooy programme am wala lii moo nekk si xelam. Soo xoolee rek da ngay xam kii lan moo nekk si moom, mais bariwul ñàkk xam nag, macha Allah.
Mbokk yi, kooku mooy Cheikh Baye Sow, tabarkalla, gis ngeen ko, tabarkalla, mu ngi fii ci diwaanu Diamaguène, waaye tamit doomu Jolof gi le tam moo ngi bawoo tam ci diwaanu Jolof, foofu mooy cosaan gi. Waaye di leen fàttali rek numéro téléphone bi rek 77 275 78 98. Fi ma jëm mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa ne la man lu ma laal du dox, wala fu ma jëm rek am fa yaakaar, sama yaakaar tas, maanaam ki nga xam ne dafa tëju. Léegi ubbi ko moom, est-ce que ci wàllu sunguf, loolu dañ ne sunguf parfois ci ubbi daf cee gaaw, yéen loolu ndax bëggul mën nga ma ci indi leeral?
Waaw, loolu am na, comme li nga wax, tëju bi day am. Nit nag lépp moo koy tëj. Ku tëj nit dafa bari loolu, dafa bari loolu, mais ubbeeka day am. Waaw, sunguf moom mun nga ko ubbi nit bi, mais su la neexee nga boole ko si xaatim, mais sunguf bi moo gën a gaaw. Sunguf bi moom léegi léegi la, mais xaatim bi nag moo xaw kii yeeg tuuti daal, mais su jàppee du bëri. Sunguf bi moom day bëri parce que dafa am ay garab yi nga xamante ne loolu soo amee garab boobu soo koy diw, li ngay diw su jeexee rek loolu du jeex, loolu day jeex. Am na ay garab yi nga xamante loolu soo ko defee ba pare loolu di dem rek, du bëy, du bëy. Waaw, ubbeeku nag soo koy xool nit bi, dangay xool nit bi ba pare nga soog ko xam, parce que su waree génne sarak foofu la nga mu génne sarak ba pare nga doo ko defal ubbeeku bi, après nga defal ka bay daal, macha Allah. Loolu lépp mooy am, incha Allah.
Mais bayra tamit dégg naa am na bayra yoo xam ne tàkk-tàkk mboob la, maanaam bayra boo xam ni 2 fan 3 fan nit ñi dañ lay dégg, nga jékki-jékki rek mu fayat. Lan la loolu? Bayra bi dafa doxul wala lan la, wala bayra bi du original, maanaam du bu baax bi?
Waaw, macha Allah, xam nga bayra moom ñaari façon la. Xam nga benn am na ay bayre boobu soo ko defee dangay dem rek nit yi ñu lay yuuk diw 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 diw. Xam nga bayre boobu amul njëriñ. Am na beneen bayre nag boobu da nga koy def, da nga koy boole sanguxaay bi ñuy wax suñu pulaar bi lu ci tal la ñu koy def. Bu sanguxaay bu weex nga koy def. Bayre boobu nag soo ko defee nit yi lépp dañu lay bogg. Xaalis moom, xaalis tamit di lay bogg, lépp di lay bogg, doo am benn problème. Bayre boobu nag yaakaar naa nit yi ñoo gën bogg daal, macha Allah.
Ah, gars yi moom bayre moom bayre ba nga xamante moom dañuy mos moom, waaye tudd tudd bi rek amul solo comme ni nga ko waxee, dëgg la. Fi ma jëm tuuti, maanaam dégg nañ tam Cheikh Baye ñu ne da ngay taxaw ci góor bu mënul boppam, maanaam ci biir néegu sëy, góor boo xamante ne xëy na dafa néew kattan. Te yéen dégg naa tam Cheikh Baye yow da nga ciy liggéey. Loolu nag ma bëgg nga leeral ko, lan moo gën a joxe feebar boobu daal dafa bëri ci jamono léegi?
Waaw, macha Allah, feebar boobu ngay feebar bu mel na ki nguraag bi wala ko yooyu noonu daal. Xam nga boobu ndoxum siti bi dafa koy indi ak yeneen ak yeneen. Ngóor moom du jékki-jékki rek ñëw si yow fekk amul leneen lu ko jur, loolu amul. Di am siti bi da koy indi ak yeneen ak yeneen, da koy ak lekk yi da koy indi ak nga béy sa yére mu fanaan si bitti, loolu lépp da koy indi ak leneen ak leneen daal, macha Allah.
Mais loolu traitement am est-ce que jafewul tuuti tam? Am na koo xam ne danaan la mën dama doon mën ba mu yàgg ci wàllu ngóoram mi, mais mënatuma. Am na koo xam ne danaan la fu mu nekk nii sama doole dafa néew. Loolu traitement am est-ce que dina yàgg, maanaam boo koy traité?
Waaw, loolu ñoom nit yi moom ça dépend la, ndax parce que yemuñu. Loolu moom wala ngure bi ka ɗaɗul lañ koy wax si pulaar, xamul lan ngeen koy waxee ɗaɗul ɗaɗul. Waa si pulaar la, mënuma ko wax si wolof loolu daal. Waaw, loolu.
Da ngeen ci am fas wala fas?
Waaw, di am fas, di am fas, mais am na ay garab yi nga xamante ne boobu soo ko laalee lépp day deñ. Dangay ko kii tuur ndox wala nga Kii du ko daal, mais lépp soo ko utilisé dañu lay kii jox délai, après dañ koy xool ba pare fotul ak su fekkee amoo beneen feebar bu nekkul boobu, bu nekkul ngóora bi, incha Allah dañ koy dindi léegi léegi, incha Allah, ba nga ñëw fi nga nekkoon.
Léegi ñu bëri dañuy xool ni hémorroïde tamit, hémorroïde da leen koy jox. Hémorroïde tam, ñu ne ku am hémorroïde rek da nga am néew kàttan, ngóora bi da nga koy ñàkk. Loolu traitement bi day traité hémorroïde bi soo ko dem ci ngóora gi, wala tam ku ci nekk da nga am sa garabu bopp ñoom ñaar?
Waaw, ko loolu moom waa bokkunu. Xam nga ku nekk feebaram fi mu ñëwee. Loolu li nga wax li kii hémorroïde bi dafa koy indi ngóora bi, parce que waxoon naa la ko sànq, ngóora moom du jékki-jékki rek ñëw si nit, da am lu koy jur. Waaw, li koy jur nag loolu ngay xool, nga faj ko ba pare nga doog ñëw si ngóor bi, parce que ngóor bi moom ko si nit yi la lekk daal, ɗaɗul lañu koy wax si, comme lañu koy wax si pulaar kii olof. Loolu moo koy jur. Boobu nag day lemu, mu lemu wala mu bañ dox daal, mu tëdd. Loolu nag ngay kii def garab, nga faj ko ba mu jóg. Wala nga am na ñun sax dañ koy jat, soo kii naan garab bi wala soo koy sangu, dangay woo téléphone ñu jat ko ba pare, après nga doog ko sangu daal, wala nga naan ko, incha Allah.
Waaw, mais nag Cheikh Baye, yaa ngi tudd lu doy waar muy jat. Jat tamit dégg naa lu doy doy waar la. Jat moom, dégg naa moom seeni jat moom du rate jat jat. Waaw, cosaanu jat fu mu jóge, fu mu bawoo jat?
Waaw, cosaan jat moom si suñu maamu pël yi rek lañu ko fekk. Xam nga ñoom moom ko Yàlla rek moo leen mayoon. Nit mën na fii toog, nga toog fii nga jat ko ba mu daan, ba nit yi ñis nga daan mu daanu rek, xamuñu kii lan mooy problème, fekk yaa ko jat, yaa ko def loolu, nga jataat ko mu jógaat, mu taxaw fi mu taxawoon. Fépp fu mu mënta toll, turam rek ak santam soo ko jotee mun nga ko jat ba mu jat, parce que loolu jat saa nga def ko salali Muhammad walani Muhammad kunus lacca lacca las bet bet lañ salali Muhammad walani Muhammad kunal duudi lawi laana kunal seytaan lawi laana duudi hakkunde kaari kaari. Ɗum loolu nag nit yu am problème si nga bëgg ko nga bëgg a indiwaat, jat boobu ngay def.
Kon daal ñaari diggante bu yàqoo, par exemple jëkkër ak jabar seen diggante yàqu, jat mën na ko defar loolu?
Jat mun na ko defar ko jiga diggante loolu ngay wax loolu. Soo ko jat boobu mooy kii salani Muhammad walani Muhammad kuunal doodi laawi kuunal seytaani laawi laana doodi hakkunde diw ak diw. Waaw, jat boobu ngay def, nga takk, nga def, waa nga def ba ñu ñëwaat, incha Allah.
Xam naa sama séeréer bi ci wet bi moom, xam naa ni tabarkàlla moo ngi waajal benn jat moom, xam naa ni fu mu ne ni moom dominé nga ko. Fi ma jëm muy wàllu place, ki nga xam ni dafa yóotu place, maanaam xam nga léeg-léeg nga dégg ñu ne concours bi soxla nañ ci benn nit wala ñaari nit. Ci wàllu xëccoo tam yéen moom dafa mel doo leen ci dellu ginnaaw.
Waaw, si wàllu kaccu moom si am na li nga xamante ne soo ko defee, su fekkul ñeneen ñi ngay kacculu ñooñu defuñ ko, li ngay kaccu yow yaa koy jël. Waaw, am na li nga xamante ne suñu ko defee loolu, su fekkee yow kese yaa ko def, yow loolu yaa koy jël, incha Allah.
Cheikh Baye Sow, waxtu bi dab nañu, ñuy kontaan lool. Xam naa sa jot bariwul lool tabarkàlla, ndax ñu di leen santaat bu baax. Xam naa ni itam ni ma ko waxee, jamono ji yaa ngi fii ci diwaanu Ndakaaru ci jàmm gën, waaye itam lu ci bare bari tamit ngay faral di nekk Jolof. Lan ngay tàggatoo? Waxtu bi dab nañu.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek ak ñaanal réew mi, macha Allah, ak ñu tukki Yàlla na ñu am foofu li ñu yóbbu foofu, Yàlla ñu am ko. Ak yéen tamit ma ñaanal leen Yàlla na ngeen am jàmm ak salaam, incha Allah, macha Allah, merci, marhaban.
Duma la bàyyi te tëjoo ci pulaar, nuyu sa mbokk pulaar itam, pëli.
Waaw, loolu moom war na am. Ma nuyu sa mbokk pulaar yi. Assalamu aleykum wondiraaɓe fulɓe, on calminaama, on juuraama, on beltanaama, on ñaaganaama Allah jam e kisal. Musidɗo mon tan rewno ɗo salminde mon, juuraade mon, ñaaganaade mon jam, inchallah, machallah, marhaban.
Jërëjëf Cheikh Baye Sow. Mbokk yi, santaat nañ ko beneen yoon tabarkàlla. Mbokk yi, boo leen ko déggee itam xam ni ni ma ko waxee, cosaan tam saa su ne itam moom dañ ko fonk lool. Ni ma ko waxee, mu ngi fii ci diwaanu jàmm gën, doomu Jolof gi lee di borom xam-xam tabarkàlla. Ni ma ko waxee itam, ñoom it di yëngu lool ci wàllu li nga xam ni sunguf lool, ñu am ci jagle. Waaye itam gis nga itam ni ma ko waxee ci wàllu tam lasraar, dégg ngeen ni ma ko waxee, ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak tey sëriñ najaax, defal ko sax daarin ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye itam sunu borom bi di ko ci defal ndam itam saa su ne, mbokk yi. Waaye tamit di leen fàttali numéro baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 275 78 98. Du nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info point net, seen jotaay kàggu mag ñi. Ci wàllu éclairage bi ak caméra bi ak montage bi, Mohamed, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax. Ci wàllu réalisation bi, Coumba Ndoffène Diouf. Ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon li ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.